Anta, tey dama bëggoon ñu waxtaan de. Am na lu ma la bëggoon wax de. Ñëpp xam na ni ba ma nekkee xale ba léegi yaa ma yor. Dafa am ndog bu metti bu ma dal, ma bëggoon ñu waxtaan.
Noppi, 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 noppi. Yow looy wax? Looy wax? Ku la laaj? Kenn da laa laaj. Séeri, ba wax fi dara, ba wax fi dara.
Nijaay, lan ngay daw di ñëw di fër fëri nii? Yow fii laay xëy di liggéey, bàyyi laa xale yi, ma sàmba dugg, ma démb dugg, ku ne dugg. Xale bi dafa ëmb. Daf ma ko bañoon a wax rek, waaye man xam naa lépp. Yow moom boo waxul ku la ëmbal, yow horaire gannaaw suba bi du la fi bàyyi de.
Non séeri, grand suba day sore. Am na horaire bi taxaw léegi poste nii nii nii. Na dem defar bagage am, ñëw ma yóbbu ko mu dem. Te tamit boo ko tegee pression nii, xale la, boo ko laajee nii mën a taxal koo xam ne sax du kooku. Te boobu yëpp ay problème la indi quoi. Te xam naa ni nii sax bu demee dëkk ba mooy loolu, yaayam du kontaan, mën na la sosal baa mu sosal ma, xam nga yooyu yëpp mën na am. Waaye maag yow mën nañu gérer loolu, loolu garaawul. Na defar bagage am rek ñëw ma yóbbu ko. Bul wax yow, bu mu wax, bu mu wax. Yow Rama tamit, yow lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ah, mënoo bàyyi ma ñëw nga waxtaan ak man. Xam nga boo woy nii sa tante way buy këpp gaal, kenn ko way si tefes. Sa tante bu ñuy waxoon léegi doo indi benn problème, ah doo dekk.